Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Muslu Yàlla ci seytaane, tudd turi buur, di ko sant mboolem cant goo xam ne moom la yellool moom Yàlla, di julli ci yonent bi nga xam ne mooy dëgg, di ñaan jàmm, yërmande ak barke, Yàlla na ko Yàlla def ci ñun. Ginnaaw loolu di nuyu képp koo xam ne mu ngi seetaan ak a déglu. Waaw, am sëriñ musta ñàkk njëriñ, waaye ci jamono ji la ëppee njëriñ, ndax lépp lu jafe woon dafa yomb ba mel ni amul njëriñ. Muy xam-xam jafe woon na jafe boo xam ne pour nga gisoon ko xam dafa jafe, waaye léegi xam-xam mu ngi ci téléphone yi, mu ngi ci télé yi, mu ngi ci poos yi, mu ngi ci mbedd yi, mu ngi ci oto yi. Ñetti façon xam-xam nag moo am, te ñett yépp dafa mel ni lu late, muy elmul yaqin, aynul yaqin ak xaqul yaqin. Lépp nit ñi dañ koy wax ba léegi, boo amul xàmmee doo xam ban mooy ban. Te sëriñ di wasila, muy wasila boo xam ne daf la war a jëlee fi nga ne yóbbu la fi nga nekkut. Mooy wasila boo xam ne daf la war a génnee ci lëndëm yóbbu la ci leer. Muy wasila boo xam ne daf la war a jëlee ci àdduna yóbbu la ci lu dul àdduna. Muy wasila boo xam ne dafa war a génnee sa mbooleem yëguwaayu bànneexu àdduna yi, remplacer ko ak bànneexu Yàlla. Muy wasila boo xam ne daf la war a jeexal ci sa bopp, desal la ci sa bopp. Loolu nag jamono bii la ëpp njëriñ, ndax jikko yu yàqu yi, ndax sëriñ amul certificat, amul melokaan, waaye am na nuñ koy melalee. Loolu li ciy tegtal, Imaam Malik dafa wax mu ne am na ñoo xam ne daf leen di gis ci kaaba gi, du leen laaj masala, dafay tàllal mu ñu ñaanal leen. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax seen xol sell na. Kon sëriñ daal, képp ku ko am ci jamono jii di nga mën lu sa moroom mënut. Képp ku ko am ci jamono ji di nga yegg foo mënutoon a yegg, wala foo xam ne bu dutoon ak sa sëriñ doo fa yegg. Ci xam, ci am, ci njub, ci dëggu, ci dogu. Kon jamono bu nekk sëriñ baax na, waaye ci biir jamono leen ko gën a soxla. Li ñuy jox yóbbal ñi nga xam ne ñu ngi ut sëriñ mooy bu leen insaaniya nax, ndax jikko nit ki, xam-xami nit ki ak may Yàlla ci nit ki du benn. Sëriñ Oli Touré dafay wax mu ne nit du rëy, bët ba koy xool mooy rëy. Sëriñ Touba buñ ko tuddee nga daanu, ñu tudd Baay nga daanu, am na koo xam ne buñ ko tuddee mu ciipu. Kon du Baay moo rëy wala Sëriñ Touba, mais bët ba nga leen xool moo rëy. Kon képp koo xam ne njortu nga Yàlla ci moom, moom bu amee Yàlla boo dëggoo da nga am Yàlla, moom bu amul Yàlla boo dëggoo di nga am Yàlla. Kon mënuma nangu nga ne da ngay wër nit koo xam ne mboolem bàkkaar doo ko gis ci moom, mboolem yiw da nga koy gis ci moom, bu boobaa da ngay tarde, ndax lu mët amul, lu ñuy mottali ko moo fi am. Kon su fekkee ne kenn rekk moo mët muy Yàlla, te mu dem ba nga xam ne moom Yàlla moomu mënuñ koo gis, dañuy yëg nekkam, su boobaa jàpp lu mëtadi dana war a mat ngir ñu mën faa dem. Yonent bi nga xam ne mooy jëmmi lépp, am na yam daan wax, saxaaba yi duñ ci ànd, moom mu ànd ci lu saxaaba yi wax, te buñ demee ba ca mujj ga daf leen di gërëm. Cheikhu Tidiane mi nga xam ne moo ubbi la tëju woon, nekkoon na fi di jàpp ci nit ñi, di jàpp ci nit ñi ba mu gis yonantu, te ci biir lim indi muy tarixa Tijaan am na lum ñu indi wutoon, daf ñu ci bégal muy faydu. Kon moom tam ba tey gis nga ne mëtalutoon ci maanaa boobu may waxee, dontu ne desalut. Ñu dem ba jamono ñëw, faydu boobu noonu ñu doon wax mu ñëw ci benn mbindeef moo xam ne li Seexu Tijaan waxoon la ñuy wax te gàttal ci moom mooy duñ ko xam fii, duñ ko xam fa. Nekk taalibe lu jafe la léegi. Li ko tax a jafe mooy ci taalibe bi. Li ko tax a jafe mooy liñ koy jàngal ci théorie du ko gis ci pratique. Loolu moo jafeel taalibe. Nekk taalibe dafa jafe ngir mooy dëggi-dëggi mbaax, te yonentu waxoon na ne bés dina ñëw nekk ci njub dafay mel ni ñu jël xali safara nga di ci dox téye ko ba pare war koo lekk. Xam nga loolu métti na. Njub googu yonentu doon wax ci taalibe rekk la mën a am. Taalibe daal mooy jullit bu sell.
Léegi kër sëriñ si da ngay gis ne dinga fa dem yaakaar fa Yàlla, yaakaar fa diine, ndax ñun ñëpp ay jullit leen. Waaye suñ ne kër diine yi, yow doo xalaat sa kër baay, da ngay xalaat sa kër wasila. Bu fekkee ne den ne kër diine yi ne laayeen, kër Limaamu Laay lay xalaat. Buñ ne kër diine yi te ngay chrétien, église ba ngay xalaat. Buñ ne kër diine yi te ngay omarien, Cheikh Omar Foutiyou Tall ngay xalaat. Kon kër diine yi bu fekkee ne njub ga ca ñoom, wilaaya ga ca ñoom, xam-xam bi ci ñoom moo tax ñu yaakaar leen, yow nga doon taalibe te àggagoo foo war a mëtee taalibe, boo demee fekk fa lu manki manki mën na laa tardeel. Waaye nekk ci li sëriñ bi digle muy njub gu sax, mahabba bu ànd ak sidqiya, boo ci nekkee te dëgëroo yi tamit te bëgg attention, mën neen laa ñàkk a jox attention boo xam ne dina yoxamal sa taalibe. Kon nekk taalibe jafe na jafe goo xam ne ki koy war a mën a def feek demuloo ba ñépp bàyyee la sa bopp, nekkaguloo taalibe. Ci noonu ngay demee nekk ci yoon bi di ci xuus, dëj ya daan jam sëriñ bi di la jam, nañ ko doon xeexee ñu la koy xeexee, lañ ko doon wax ñu di la ko wax, lañ ko doon def ñu di la ko def, ba nga yegg fa mu yeggoon door a doon sëriñ. Waaye nekk taalibe li tax mu gën a jafe wane mooy taalibe dafa war di ñaq di ñuqi. Bu fekkee ne li sëriñ bi digle sa yoon nekkut ci, lijjantiwuloo ko, waaye buñ ne ziyaare sëriñ bi nga joxe millions yu bari, dëgg-dëgg duñ mun a wax ne doo taalibe. Ndax nit la nga gën a bëgg, la nga am ci la ñuy xamee li nga bëgg. Waaye su boobaa kooku indi na lay boo xam ne sañoo ko wax du taalibe, waaye dëgg-dëgg moom loolu mu joxe taxutoon a jóg sëriñ bi. Mu ngi mel ni tey ki nga xam ne possibilité moo baax, mu dem takk doomi sëriñ bi ci turi taalibe la, jur doomi sëriñ bi, kooku mënatuloo ko génnee ci taalibe. Dafa am yu bari yu ci laxasu yoo xam ne soo ko bëggoon a décortiquer di jéem a seet kan mooy taalibe ak ku dul taalibe, balaa ngay yegg yow miy wax la ñuy wax ne doo taalibe. Waaye taalibe daal mooy sax ci njub, nga am mahabba bu ànd ak sidqiya, ba sëriñ bi sax mënut la koo yàqal. Boo demoon fekk sëriñ bi sax ci lu bon ci sa bët yi ba nga xam ne lii luñ jàngale ci islam dafa xaraam, mu ngi mel ni nga fekk sëriñ bi ci jigéen, nga fekk ko ci sàngara, nga fekk ko muy fen, nga fekk ko muy jëw, nga fekk ko muy sàcc. Uur na leen ne sariya moom dafa jàngale ne dafa xaraam, su te du la yàqal sëriñ bi, boobu kooku mooy taalibe bi am mahabba. Léegi nag ci biir loolu la suma maas gi nga xam ne dara boolewul leen ci mbir mi lu mooy sant, dara boolewul leen ci mbir mi lu mooy jege, nekk ci mbooleem ñaawteef yi te bëgg taalibe bi am mahabba dafay jafe. Waaye taalibe daal na peese boppam, su demee ba mbir yi métti, su demee ba mbir yi jafe, su demee ba xolam tàng ci luy ci dëgg, mu taxaw tawasul ci barke sëriñam, Yàlla ñëwal ko ci saa si, kooku taalibe la. Ñaari taalibe dañ doon werante, kii taalibe Seexu Tijaan la, kii taalibe Abdou Xaadir Jeylaani la. Taalibe Seexu Tijaan bi na ko mën naa dagg garab gi ci suma barke sëriñ. Taalibe Seexu Tijaan bi na ko boo ko daggee ma delloo ko ci suma barke sëriñ. Taalibe Seexu Tijaan bi, taalibe Abdou Xaadir bi dagg tàndarma gi, ne tàndarma daggal ci suma barke sëriñ, tàndarma gi dagg. Taalibe Seexu Tijaan bi ne tàndarma daggal suma barke sëriñ, dara daggul. Mu toog jooy ne man maa matul taalibe, waaye suma sëriñ mat na sëriñ, suma sëriñ remplacé ma ta dagg garab ga daanu. Mu wane ne taalibe bi ci jamono jooju doonu toon taalibe, waaye xaadir bi doon na xaadir. Kon du ne da ngay uyu ji benn sëriñ gën ña ca des, déedéet. Da ngay uyu ji sëriñ bi topp ca lam digle, ne ca ba nattu sëriñ bi dal la wala Yàlla musal la ci, waaye nga am mayi sëriñ bi door a gën ca ña ca des. Moo tax doon taalibe jafe na. Ñi ñuy tàccu ci ne taalibe leen mënuñoo doon taalibe. Amul benn mbër mu mën a ngemb ca géew ba ngay taxaw def yarami neen di tàccu di fecc ca jamono boobu nga ne taalibe nga, yaa ngi liggéeyal sa sëriñ, waxuloo dëgg. Amul benn taalibe bu mun a taxaw ci boîte de nuit téye sa musique, sabar ya wër la ngay tëgg ca saa soosu nga ne taalibe nga, waxuloo dëgg. Waaye nag waa atbahi sayi atal hasanata tamhuha, boo fa jógee nag def lu baax mën ngaa nekkaat taalibe. Taalibe daal melokaan la, fekk yaa ngi koy mellowoo taalibe nga, boo ko mellowoo doo taalibe.